Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët 7.com. Tey di benn fan ci weeru février atum 2021. Wopp gi di Covid 19, cas communautaire yi mooy ñu amee mbas mi te kenn xamul ku leen ko wàllu, mu ngi gën di taqarnaase ca région bu Thiès, 79 cas ci ñaari fan képp. Walf Quotidien di ñu xibaar ci première jàpp 31 janvier wàññi nañu 200 doomu aadama, 11 faatu nañ ci jàngoro ji. 7116 lañu testé positif ci centre de santé yi. Ci noonu sax enquête gis ni sikki sàkk am na ci vaccin yi ak variant bu yees bi. Journal bi gis ni ñu yor tàngana, dibiteri, restaurant, fast food ak ay commerçant ñoo ngi tumranke ndax corona bi, ndax ñoom dañu leen fàtte ci plan de résilience bi. Seconde vague bi ñëw gën leen rey, ñu ngi yuuxu wàllu ci nguur gi. Yéenekaay bii di Les Échos fësal statistique 2020 ci cimetière Touba, 10 fois d'hommes que de femmes yu ñu denc ci cimetière yi, 12 272 yu ñu denc, 1168 ay soxna lañu. Journal bi def inventaire muy 135 millions francs CFA, muy 11 francs par corps. Source a def décompte ci week-end bi ndax virus bi mu ngi gën di def ravage. 11 ñoo faatu, muy fukki doomu aadama ak benn ñoo ñàkk seen bakkan, 54 cas grave ak 628 nouvelles infections. Tribune moom wax ni bombe communautaire ak 1136 cas ci ayu bés képp, 53 décès, muy juróom fukki doomu aadama ak ñett ñu ñàkk seen bakkan ci ab semaine. Ca ministère de la Santé, comptable première phase du projet de renforcement du système sanitaire du Sénégal moom la ñu doon àtte tribunal correctionnel bu Dakar. Odia dafa luubal 74 millions francs CFA, ay fonds yu war a dem IPRES ak Direction générale des impôts et domaines. Bu ñu sukkandikoo ci Soleil, da doon def falsifier ay chèque ba noppi di ko récupérer. Xaalis bi mu waroon dem IPRES, comptable bi da doon def chèque di ci yokk a ngir mën ko verser ci ñaari société fictive, muy société yoo xamante ni amul fenn. Parquet bi di sàkku ñu tëj ko 2 atu kaso ak benn weer. Le 10 février ci la lépp di leer. Leneen lu leer ci Walf Quotidien, ministre d'État muy professeur Ismaïla Madior Fall doonu waxtaan ak Walf Quotidien di dellusi ci liggéey bu muy def ci wetu président de la République ci wàllu mandat bi. Macky mooy ndeyu mbi liggéey. Laas jëlaat kàddu gi, Ismaïla Madior Fall di xam ne ni Ousmane Sonko mooy njiital kujje gi, muy chef de l'opposition. Yéen kaay groupe Futurs Médias bi def gëstu ci ñuy ménopause, maanaam ñuy dem ba ñoo xamante ni duñ mënati am doom. Journal bi duñu xamal ci wàll bi am na soxna bu fay 2 500 000 ngir mën a am doom. Ku nekkoon ministre ci nguuru Abdoulaye Wade di wuyoo si turu Aminata Lo, ñu koy toppee salfaañe couvre-feu ak yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci ay agent ak wut ay kayit yu baaxul, muy laissez-passer. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu nangoo ci observation, nañ ko defeere niki tey. Beneen xew-xew bu jéggi dayoo, Libération di ñu ko nettali, KS am lu toll ci 15 at, élève en classe de CM2, mu dawoon ndax viol bu ko ndijaay yi doon def. Daanaka 12 at, KS dañ ko soppi ab objet sexuel. Xew-xew bi mu ngi amee ca Pikine Ridis. KS na waxoon na ko yaay ji laata waa ji di dem Gabon, muy tailleur de profession. Coow li dañu ko doon nëpp nëppal ci famille bi. Xale bi mënatul dékku li ne mel, mu daw ab taximan for ko ba noppi violé ko, sànni ko daara cub. Laas di ñu xamal ab passager moo faatu niki alxames bi ñu génn bi, ginnaaw ba mu doon voyager jógee ca Dakar ngir wutali Londres. Ku lori ki mu ngi tudd Sunkaru Manjang, cosaanoo ca Gambie. Ba fu mu ne nii kenn xamul lu ko faat. Ci fàttale, appareil bi dafa escalade aéroport Bruxelles bu Belgique. Vox Pop di ñu xamal Boubacar Seye mu ñu placé woon mandat de dépôt ci ñaari ay bés, mujj nañ ko rawale ca pavillon spécial. Ca Yëmbal, benn policier moo dagg loxo benn ndaw ndax violation couvre-feu. Loolee jur fa coow ci askan wi, jur jàmmarloo ak policier wi. Xew-xew bi mu ngi amee ci guddi dimanche ci ay 21 heures. Dafa génne këram ngir sànni ay nen bu yum lekk ba noppi. Abdoulahat Dioum muy tailleur am lu toll ci 29 at, mu daje ak policier bu yor machette. Ginnaaw weccoo ay kàddu ak ay kurpañ, ci la dagg loxo ndeyjoor bi ci diggante baaraam bu njëkk bi ak ñaareel bi. Waa kër gi dégg yuuxu yi, génn jàpp policier bi, duma ko duma ko yi noppi, naataangoom jël si ko ci bërëb bi. Mu fàtte fa arme blanche, pompe à gaz, benn dàll bi ak mbaxana bi. Ñaari arrestation ak ñaari blessé ci côté askan wi. Famille bi sax annoncé nañ dañuy porte plainte. Aminata Lo mi ñu xibaaroon mu ngi ci parquet bi, mujj nañ ko defeere ci kanamu procureur de la République ak rakkam, muy xibaar bu ñu nangoo ci Seneweb. Ay fanweeri doomu aadama la police teg loxo ca Mbour ndax rassemblement, muy dajaloo am président de la République zone 7 ak délégué ak superviseur de l'ONCAV. Ñoom nag dañu doon amal assemblée générale ngir renouveler seeni instance, ndax dañuy tere rassemblement, muy dajaloo ci jamonoy mbas mi. Moo tax police teg leen loxo. Xibaar ci wàllu people, Akhlou Brick génnee ab single bu bees, Néegu Góor, mu nar a dolleek coow bu am ci rap galsen ci diggante Dip Doundou Guiss ak Ngaaka Blindé, muy King Baba. Moom single bi sax ñu ngi ciy kekkatoo rappeurs yi. Boubacar Diallo alliance DJ Boubs addu ci coow bu am ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop, ñu reprendre morceau Youssou Ndour Bul ko teg misère, muy loo xamante ni am na ku toppandoo moroomam. Buñ doyloo kàddu yi Boubacar Diallo, Youssou Ndour moo leen war a partager. Mouhamed Ndiaye di xamal Abaya jaxase mbalax maan yi Selbé Ndom di ñu xamal ba tey lu tax du xeex ak njaago, leeral yi mu ngi ko def ci Sans Limite. Omaro def république bu tàng jër ci kaw Ayo Balde, muy xam le ni dawul benn coow ndax ci marché la juddoo, moo tax munul daw coow. Kàddu yi mu ngi ko yëkkati ci Sans Limite. Artiste bii di wuyoo ci turu Ngaaka Blindé di nettali ay jaar-jaaram ci plateau Télévision Futurs Médias, ni ko yaayam doon yónnee muy ñaan ceeb ci ay dëkkandoom. Loolu moo tax muy gën di góorgóorlu, di gën di liggéey ngir mën a teral yaayam. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7. Xibaar tàggat yaram: Jaraaf bu Medina daan Teungueth FC 2 bal ci 0. Record di xamal leen ni ñaari buteur contre Brest, Pape Matar Sarr, Pape Ndiaga Yadd moo boot Metz. Journal bi dem ca Turquie, Mame Biram Diouf doublé, ñaari bii la dugal, Babacar Xuma dugal benn bii. Stade di ñu xamal Liverpool jël na place Leicester ci podium bi, Chelsea moo nga ci kanam, Manchester United dañ ko freiné, City ma ngay góorgóorlu ci Premier League. Journal bi di leeral mercato hivernal, Ibrahima Dia, Mbaye Niang, ay waxtu képp moo leen dese ci mercato hivernal bi. Mbokk yi, lii moo gënoon fës li ci yéenekaay yi. Jërë ngeen jëf.